Ndeye Khady duul, xaaral ma teg téléphone bi sax. Yow Ndeye Khady, merde à la fin, duul ba muy trois fois. Ndeye Khady, dafa am loo yor, dafa am loo yor, bàccal lépp ci taabal ji. Dossier boo mënta yor, bàccal ndeyam ci taabal ji. Keroog la ñuy gën a bëgg Sonko ba bëggaale la. Yow mi ko teg ci taabal ji, ñafal ndeyu lépp ci taabal ji. Ndeye Khady, yow Ndeye Khady, du ma topp diw boo ko déggee fa ngeen jëm dafa soriwul. Ah yow doo gor. Yow barki Serigne Touba Mbacke, kuy jàpp jaam bu la séenee ŋaang, yow jaam nga. Yow li nga lekkal booyu Pastef yi, tey nga toog yow di réclamer ay loo xam ne maanaam yow appelu Sonko ngay xaar. Yow Sonko wowul ku dul yow. Yow yaa fi yoroon kaamil bi barki démb, yow ne yow doo wax lu dul dëgg, sa bàmmeel ngay xaar, yow sa bàmmeel ngay xalaat. Yow koo lëngoog na la ragal. Yow li nga sant Njaay mooy sama problème. Mais Ndeye Khady, yow gorewoo. Yow loo yor, bàccal ndeyam ci taabal ji. Da nga yor dossier Sonko, teg ko ci taabal ji, te nga xam ne ñun dañoo pare, dañoo déterminé wu. Ñun keroog la ñuy gën a bëgg Sonko, keroog bi nga ko tegee ci taabal ji ba bëggaale la yow ak équipe ba nga yoroon. Dañ leen di boole ñëpp bëgg. Xanaa ñun ñoo mën a bëgg. Yow tegal lii. Yow Ndeye Khady, looy xaar? Layam layaami di lem baat mel ni fas wuy jël ay comprimé. Yow Sonko dafa woo sax Macron. Yow Sonko lijjantiwul nit ba di ko woo téléphone. Sonko li ko ñor mooy jeunesse bi ak réew mi baax. Sonko dafa tal ay lëkkaloo, ay Macron, ay yaama neex, yaama doon défendre, yaa féete fii, kaay ma jox la lii. Yow Sonko nekkul ci gaam boobu. Kuy mu ngi ci leneen, kii mu ngi ci ni aduna bi di doxee léegi, nu muy def ba jeunesse bi. Yow fi nga nekk ak fi nit ñi nekk dalul benn. Da nga bëgg ku la kañotal, da nga bëggaat ay millions. Dafa am neneen noo koy utee. Stratégie bi nga jël baaxul, yaa ngi yàq sa réputation. Amoon nga fi wéy wu baax, ñu commencé naan Ndeye Khady nit ku baax la, Ndeye Khady femme battante, Ndeye Khady dafa war a am monument bu ñu tuddee Ndeye Khady. Yow bu ñu la tuddee woon monument, def erreur de erreur monumentale la ñuy def. Ndeke yow, ndeke xaalis ngay jaamu. Yow ndeke kon yow ci ay calcul nga nekkoon naan 40 millions yiñ ma dox dafa tuuti, comme Sonko dafa war a nekk président, naa gën a taxaw. Kon yow kaamil yi nga yoroon di gën ci sa bakkanu doom, yow Ndeye Khady gëmoo ci dara. Sa bakkanu doom nga ko taxaw di ko gëñ.
Ndeye Khady Ndiaye, da nga am preuve Ousmane Sonko, n'est-ce pas? Da nga yor ay vidéo Ousmane Sonko, n'est-ce pas? Da nga yor léppay Ousmane Sonko, n'est-ce pas? Léegi demandé nga Adji Sarr pardon, n'est-ce pas? Nee nga am nga preuve Ousmane Sonko. Nee nga yow ak sa jëkkër jee, nee nga Ousmane Sonko moo jur sa doom boobu. Yaa ko wax, yow ak sa jëkkër ji. Nee ngeen Ousmane Sonko moo jur seen doom ji, n'est-ce pas? Léegi Ousmane Sonko moo jur sa doom, ñun dinañ ko toppatoo, Ousmane Sonko dina ko toppatoo. Léegi da nga am ci Ousmane Sonko ay vidéo, tegal lépp ci table bi, bul bàyyi dara. Déggoo ma de, tegal lépp ci table bi. Ousmane Sonko dalaa ñam, ah ñam Adji Sarr moo tey góor la, jigéen bu ci ñàkk fayda ubbi mu dem lu def lu ko neex, moo tey. Dégg nga, ñaareel ba mooy preuve boo am, déggoo ma de, preuve boo am bu ko joxagum Madiambal Diagne, waaye déggoo naa jox nga ko Madiambal Diagne. Léegi preuve yooyu yëpp Madiambal Diagne teg ko ci table bi. Bu leen xaar sa élection 2027 wala 2029, parce que yéen li ngeen bëgg mooy leen seen lobby bi bañ a daanu. Lobby bi day daanu, ndax ñun sénégalais ñun ñoo décidé na dañuy changer, dañuy dindi lobby bi, ndax lobby bee tax Sénégal mënta am xaalis, lobby bee tax Sénégal mënta dox, lobby bee tax Sénégal di inondé, di am problème, lobby bee tax Sénégal mënta, nit ñi mënuñoo lekk ba suur. Yéen politiciens, journalistes yi, yéenay am kër yi baax yi, yéenay am oto yi baax yi. Sénégalais yi ngi dee xiif, ñu ngi sonn, di xëy di jaar ci bateau yi, di sonn, di dee. Donc léegi nag loolu yëpp jeex na, dañ koy changer. Déggu leen ñu de, ñun ñoo décidé, ñun sénégalais ñun ñoo décidé ne dañuy ànd ak Ousmane Sonko changer réew mi. Ousmane Sonko ñam na Adji Sarr, d'accord, na ko ñam ba tey, d'accord nañ. Ñam na Ndeye Khady Ndiaye, d'accord. Am na doom Ndeye Khady Ndiaye, d'accord. Ñoo tey, moo tey. Dégg nga, da ngay ne ñàkk fayda moo tax mu ñam leen. Dégg ngeen, léegi ñaareel ba mooy nee ngeen am ngeen ci Ousmane Sonko vidéo, ngir Yàlla teg leen ko, bu leen bàyyi dara, bu leen bàyyi dara. Bu nekkee yéen seen vidéo, seeni complot yi ngeen di waaje, complot yépp di ngeen tax ñu bàyyi Ousmane Sonko tarafatar ay ne yéen a ngi nax seen bopp. Dóor ngeen seen loxo ci ëkk ëkk, ngeen dóor seen loxo ni tey nii tey ngeen ko def pour wan leen ñun suude bu ñu suude jamono ji. Ñun patriotes yi laa xam, patriotes yi bëgg seen réew. Waxuma ñi nga xamante dañuy def ay photo Sonko dinaa ñoom ay patriotes lañ, fekk duñu ay patriotes. Waxuma ñooñ de, waaye ñun patriotes yi xamante nañ suñu biir. Donc def leen lu leen neex, wax leen lu leen saf, diaboliser leen, wax leen lu leen neex, du tax ñu bàyyi Sonko. Wara doo leen dégg, Dégg ngeen war a déggu leen. Donc Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, taal leen dëkk bi, bu leen bàyyi dara, na dëkk bi jax. Loo ngeen bëgg, na dëkk bi tàkk. Loo ngeen bëgg. Waaye naa leen wax benn affaire: bu dëkk bi tàkkee, yéen doo leen mucc, du kenn ci yéen kuy mucc nag, bu soobee Yàlla ak yonent bi. Ndax nag li ngeen góobee rek, loolu ngeen di fayee ko. Alalu àddina moo tax ngeen bëgg a yàq Sénégal. Ay ja, doxal leen, bu leen bàyyi de. Waaye ñun nag Sonko la ñuy doon ba illaa yow mi din. Sonko rek ngeen di bañ a dégg, par la force di ngeen ko dégg.
Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di liker, di partager. Waaw, déglu ngeen Baara li nga xam ne loolu la wax ak soxna soos noonu, patriote bu mag boobu noonu. Sama gars yi, li ma bëgg a xam mooy patriote yi lan mooy seen problème quoi. Instant bi page boo dugg ñu ngi teg ay waxu Ndeye Khady foofu noonu. Ndeye Khady Ndiaye rus naa sax teg ay waxam fii nii, bilaay rus naa ko. Ndax Ndeye Khady Ndiaye nee na li ko métti mooy ni ko Ousmane Sonko woowul, ni ko Ousmane Sonko joxul dara, ni ko Ousmane Sonko yëgul. Mais Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne taxawoon na fii di défendre Ousmane Sonko, di défendre capitaine Touré, di défendre Ousmane Sonko, ñoom ci seen dëgg lañ nekkoon. Ñoom boobu noonu affaire baa ngi soog a jóg, ñuy défendre dëgg, défendre Ousmane Sonko de, seen dëgg lañ doon défendre, dëgg lañ doon wax, dañ doon wax de Yàlla tax. Ndeye Khady Ndiaye génne kaamil waat. Mais sama gars yi, ñu dem bu affaire bi egsi fii nii tey, Ndeye Khady Ndiaye génne na Ousmane Sonko yéegu ko, Ousmane Sonko woowu ko, Ousmane Sonko nii ak nee. Mais Ndeye Khady Ndiaye ni mu doon setale Ousmane Sonko, setal bi sax moo gën a pire boobu noonu. Ndax nee na Ousmane Sonko daf ko lijjantiwul quoi. Nee na Ousmane Sonko dafa bëgg sax Ousmane Sonko woo ko, félicité ko ci li nga xam ne ci loolu la ko doon défendre quoi. Ndeye Khady Ndiaye wax ji yépp loolu la quoi. Nee na daal Ousmane Sonko ni mu ko woowul yëggu ko, moo tax muy génn naan day jéem a salteel quoi. Xam leen nag ne Ndeye Khady Ndiaye bii génnaat tey dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Xam leen loolu quoi. Même bu amul ñu nekk ci ginnaawam sax, Ndeye Khady Ndiaye li nga xam ne wax na ko fi yépp, problème bi yépp mooy ni ko Ousmane Sonko woowul, ni ko Ousmane Sonko joxul dara. Problème bi loolu la quoi. Problème bi lépp loolu la. Mais ñun la suñu yoon, ñun parti lan moo tax ñu ëppal quoi, génn di naan dañuy dugal ay waxi Ndeye Khady Ndiaye nii ak nii. Nee na ay patriote, ay nitu Pastef bi ñooy génn di ko saaga, di ko xas. Moo tax mu génn ne moom bu fekkee ne moom loolu la ak Adji Sarr loolu lañ, Ousmane Sonko tamit loolu la. Mais Ndeye Khady Ndiaye waxul kenn ne baaru caga la yoroon, waxu ko ba léegi nii, waxul kenn ne dafa yoroon baaru caga. Fuy maase la yoroon quoi. Ousmane Sonko ñëw foofu noonu pour maase wu. Mais ñi génn naan Ndeye Khady Ndiaye caga la, ñooñu est-ce que ay nit lañ? Est-ce que ay nit lañ? Bérébu caga lan la fi Ousmane Sonko di wuti? Dañ waxante dëgg rek, ñun parti en tout cas ñun waa Pastef ñi amul xel naan Ndeye Khady Ndiaye bérébu caga la yoroon, bu pare nga ne yow patriote nga te Ousmane Sonko ne dem na fa. Yow xoolal loolu rek, est-ce que yéenu na maanaam? Sama gars yi, dama foog na ay dof lañ quoi, barke alxuraan, dama foog na ay dof lañ quoi. Xoolaat leen li ngeen di wax bu baax a baax, bàyyi leen Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen di attaqué. Loolu jàll na, yàgg na quoi, loolu jàll na. Comme que Ndeye Khady Ndiaye tey ñëw na am lu ko métti ndax ni ko Ousmane Sonko woowul, ni ko Ousmane Sonko jotul, ngeen wëlbatiku naa Ndeye Khady Ndiaye caga la. Ndeye Khady Ndiaye dafa génn wax lu ko métti, génn na. Waa APR ñoo ko doon jéem a jënd mu bañ, di ko jéem a fenloo mu bañ, taxaw ci dëgg nag ne dëgg dëgg rek lay wax, teg kaamilam waat ne dëgg lay wax. Mais wax na dëgg boobu noonu yépp, affaire bi jàll na. Mais est-ce que waa Pastef war nañ def loolu Ndeye Khady Ndiaye tamit? Ndeye Khady Ndiaye, waa Pastef war nañ ko saaga? Est-ce que war nañ ko traité yenn mooy quoi, naan ko caga nga, dugg na fii, génn na fii? Mais patriote yi daal am na ci ñoo xam ne amuñu xel quoi, am na ñoo xam ne amuñu xel. Ndeye Khady Ndiaye man d'accord naa ak moom ndax dafa am lu ko métti, dafa am lu ko métti, da doon xaar retour Ousmane Sonko, da doon xaar retour waa Pastef, mais amu ko, amu ko de. Moo tax mu génn di mer nii. Comprendre nañ loolu noonu. Waaw, xaar na ba sonn nag, kenn woowu ko. Xam naa li ko gars yi kañootaloon moo jeex. Xaar na ba sonn, Amul retour Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ñun sax dañoo war a sant Yàlla quoi. Li tax Ousmane Sonko woowul Ndeye Khady Ndiaye, dañ cee war a sant Yàlla. Ousmane Sonko benn jour mënoon na ko woo rek ne ko sant naa la, gërëm naa la, ndax bu la neexoon nga jël xaalis waa APR yi taqal ma. Mais Ousmane Sonko deful loolu de, woowu ko, woowu ko. Xam naa jikkoy jigéen moom day changé, mun nag wax lii suba mu wax leneen. Buñ xoolee gis ay appel Ousmane Sonko ci téléphone Ndeye Khady Ndiaye, dañuy yaakaar ne dil la. Mais Sonko bu woon Ndeye Khady Ndiaye, gars yi mën nañ jàpp ne dil la. Mais Ndeye Khady Ndiaye moo setal Ousmane Sonko ne ko nee na mosu ko woo. Mais sama gars yi, yéen tamit, affaire bi leer na nañ, affaire yooyu passé na quoi, passé na, jàll na, nañ jàll si leneen, focus. Man sax maa ngi jégalu ci li may dugalaat ay jabaaw Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye. Mooy loolu, dama rus a wax sax turu Ousmane Sonko teg ci turu keneen. Yéen a ma gën a xam. Bëggee naa leen gars yi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Jaajëf, ba ci beneen vidéo sama gars yi.